Wax code de la presse lan la ci wax?
Waxuma ko, nga ni ma yow yaa ko wax. Sa patron bi waxul dëgg, nga ni déedéet, sama sëriñ moo waxul dëgg. Fall, àdduna jëru ko di. Ex patron de dégg nañ ko fi ba tey, ancien patron, mais ex sëriñ duñ ko dégg mukk. Te nga bañ a jënde sa patron bii sa sëriñ, jëru ko de. Sa patron bii, sa kër gii ngay liggéeyee, te nga koo bañ a jënde sa kër sëriñ bii, parce que jëru ko. Lee politique la, ñee dañuy politique. Te mu la ko bañ a jaral. Fall njaga yaaram na la ko bañ a jaral. Te nga fas yéene ne ci dëgg rek. Su fekkoon ni sax dangaa jubbanti sëriñ bi parce que dafa nekkul ci dëgg, mais li sëñ bi wax mooy dëgg, parce que lu ñëpp gis la, ay waxam la ñu toxal, ay waxam la ñu sensé. Yow nga ñëw ni sëñ bi li nga ko waxal lépp moo ko wax.
Est-ce que aussi tamit suñu journalistes yi nii ak chronique, soi-disant chroniqueurs yi nga xam te exemple ni c'est des gens yi nga xam ne dañoo perte, amuñu xam-xam, jànguñu, defuñu gàtt, wëlbati ko tey exemple ñu teg leen ci télé yi pour ñuy xaxaat di saaga, nekk des opposants déguisés?
Xalifa bi dañoo wax ni moo ni nañ génnee ñi nekk ci kaso bi.
Wax ni Serigne Baye Assane Seck moo ko wax ci kanamu El Malick. Xëy na pression bi ak teraanga yi état bi def, xëy na wax ji mu wax ko ba pare, wax ji rëy ci moom, mu jël ko xëpp ko des médias. Mais Bougane Gueye Dany, ñun waa Thiénaba Seck, teraanga la ñu seq ak moom.
Nag daal di ñëwaat ci information bi, daal koy weddi.
Waaye non, mais xam nga bu fekkente ni ñoom xalifa bi moo ko wax, waxu ko, lu tax ñoom ñu dem wax ko? Loolu mooy wax bi quoi. Xam nga tey benn affaire dafa am kii daaru, kenn ku si nekk dangaa dem ba yow sa gémmiñ doyu la, gémmiñ gi nga yaakaar leen ni boo waxee ñëpp dégg ko sax, da nga koy sosal wax quoi.
Parce que dañuy dem parti bu ci nekk, ñu jël fa benn nit boo xam ne moom mooy représenté parti boobu noonu pour jàmmaaroo li nga xam ne moom moo nekk lii di gouvernement bi. Te man damaa gis na que carrément ne Yérim Seck liggéey boobu lay def. Yérim liggéey boobu lay def te pareegul pour bàyyi. Léegi nag ñan ñoo war a arrêté loolu noonu nga xam ne moom la genre Yérim gi di def, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi nga xam ne ñoo koy def di poser ay questions? Magali, ziar naa la bu baax, bàyyi ci jàmm. Bu fekkee ne xaw ma désinformation tegal nañ sa ndey, ok, waaw, nañ ko appliqué. Buñ ko appliqué, sa baay la ñuy njëkk a téegal ndeyam, ñu ko ci kaso ba pare ak sa ndey ak seen waa kër yëpp, parce que yow duulkat nga, parce que yow duulkat nga, parce que ñëw nga di.
Nekkuñu fii di wanewu, mais njabootu président Bassirou Diomaye Faye gi dañuy wanewu. Gis nga dañuy dem fële nga xamante ni mooy Tivaouane, saako ceeb ba sax ab sa fay lañ ca bind, saako ceeb ba yam joxe ab sa fay lañ ca bind, di wanewu, maanaam jël suñu alal di ko foyee quoi, jël saako ceeb bi bind si ab sa fay, di maanaam di wanewu quoi. Moom day jaayu ab sa moom day ci dëkk bi. Nee na moom Sénégal jëkkëram mooy président de la République. Su ko neexee sax mën na jënd ab bëy bind ci ab sax moom, su ko neexee mën na bind ab ganaar sax bind si ab sax moom ab sax moom, su ko neexee sax mën na ko def ab sa fay, mën na sax jënd ab ganaar bind si ab sa fay. Bun ab sa ci lu ko neex rek la nekk jamono jii. Ab sa mu ngi ci lu ko neex de. Absa ak Marème Faye Sall benn lañ, wutewuñu benn jukko lañ. Absa ak Marème Faye Sall benn jukko lañ, mooy Marème Faye Sall, Marème Faye Sall mooy Absa, c'est la même chose.
Duul désinformation Pastef duñ ko ci mos a jàppee, mais doomi xaram yi nga xam ñoo toog ci télé yi, nekk fa yor des temps d'antenne, ñoom ñooy imbéciles yi mag yi, parce que ñoom ñooy désinformer la population. Kon demul wëri sa baay nga dem laaj ko loolu mooy désinformation. Bu la ko expliqué pare, boo ñëwaatee fii nga ñëwaat ci man. Su may fekkee damay live matin midi soir, yow ngay seetaan matin midi soir, connard de merde. Dama ne bàyyi ba nga am fitu jàkkaarloog man, wane sa bopp, def sa profil bu baax, génnee sa bopp, nekk bañ a doon góor jigéen, bañ a làqatu ci ginnaaw caméra. Après nga ñëw jàkkaarloog man. Bu fekkee ne boobu da ngaa ñëw nag jàkkaarloog man, après nag laa dinaa la bàyyi nga ñëw, dama indi sa compte bu baax. Ay doomu xaram ngeen, seen papa yi ay xaalisu ger lañ doon lekk, moo tax bu ñu leen juree nampal leen, bu ñu leen nampalee nampal yi mel ni lañ leen nampal, du ngeen fi indi lu baax. Këtti këtti gi këtti këtti deke genre doom yi la ñuy indi. Dañ continuer. Dama ne ki nga xam ne mooy le ministre de la communication.
Moom lan moo war a nekk rôle am ci li nga xam ne moom la journaliste ak chroniqueur yi def ci télé yi? Bi ci njëkk mooy benn Maimouna Ndour Faye déplacé wu benn Yérim Seck toog di wax ay fenn yoo xam ne moom xam na ne Yérim day duul, mu dem fekk ju ko ca tubaab ya, ca dëkk tubaab ya, xaw ma Dubaay lañ nekkoon, xaw ma fu mu nekkoon, dem fekk fu ñu def benn émission bu ñu def noonu ay sant nii lan la njëriñ Sénégal. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yàqoon nañ, Ousmane Sonko nangam yàqoon nañ. Léegi après liggéey bi mi ngi dem wala demul, ak ban liggéey moo taxaw, ak nit ñi lan lañ réclamé? Doomu xaraam yi yéen seen bopp, yéen justice ñoru leen, parce que xam ngeen ne bés bu ñu tegee justice Sénégal fii nii, yéen ñëpp ci kaso yi ngeen jëm. Muy yow Yérim, bu fekkoon ne instant bi toll nii ci état bu normal nga nekkoon, yow yaa ngi ci biir kaso bi, parce que li ñu la toppee VIOL lañ la toppee kaso doom. Yow Yérim, bu fekkoon ne konaa ziar naa la, Mounas ziar naa la, ziar naa Amina bu Sonko. Yow Yérim laa wax, yow bu fekkoon tey sax dëkk bu normal lañ nekkoon, Macky Sall président yi ñu doon wax noonu tey sax président yi baax yu normal yi la, kon yow ci kaso bi instant bi toll nii duñ wax seen wax, yaa ngi ci biir kaso ba tey, parce que li ñu la toppee yaa ko def. Après ngi bëgg toog fii koo xam ne setoo setaanoo, ay nit toog di rey seen bopp pour defar Sénégal. Léegi ñoom leen la ñuy def mooy nee na ñoom yow yaay ñoom ñooy yàq nit ñooñu. Démb la woon ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko yàlla yërëm te atte ko ci yërmandeem bi. Imam Alioune Badara Ndao démb la am le 5 septembre, démb la am 3 ans ci biir suuf. Ba tey ñi may waxee yéen nii atteeguñ ko, teguñ daan ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jëloon dóor ko ci kaso bi. Te imam Alioune Badara Ndao tooñ bi ñu ko tooñ dañ ko war a leeral, tooñ bi ñu ko tooñ dañ ko war a leeral, parce que dañ ko jël dugal ko ci kaso bi arbitrairement, teg ko ay daan yu amul fenn, wëlbati ko génne ko ne ko defoo dara, mu toog quelque temps ñàkk bakkanam. Démb la am 3 ans ci biir suuf. Imam Alioune Badara Ndao démb la am 3 ans ci biir suuf, 5 septembre la décédé woon. Lan ngeen ci wax? Dara. Te yéen ñi fi nekk de balbalu nii di jaay bari wax, yéen a ko doon chargé, parce que bëgg ngeen ngoon lu neex Macky Sall, bëgg ngeen ngoon lu neex ñi fi nekkoon. Ñi ngeen bëggoon lu leen neex nag moo taxoon ngeen jël ay imam Alioune Badara Ndao, jël keneen ak keneen. Léegi damay laaj yow Karim Gueye, Karim Xrum Xax, yow da nga doon xeex yow ci imam Alioune Badara Ndao, est-ce que lu tey nga ko war a gën a mën a xeex pour ñu def justice, pour ñi nga xam ne ñoo ko doon teg daan yi ñu am lu ñu leen teg ñoom tamit? Parce que mënuma concevoir yow nga toog sa bureau yor li nga xam ne moom moo nekk sa bic di signer lu la neex, ku ñëw nga bind ko lu la neex mu dem kaso. Ah wala bu fi tey benn doomu xaram nitu Pastef du rus ba pare nga toog di seetaan nitu Pastef. Man nitu Pastef laa de, te fier de l'être, du ba ci dellu ginnaaw. Doon mbaam, nekk mbaam moo ma gënal nekk nitu APR, barke alxuraanu karim. Ñu ne ma dañ lay tajali yar def la mbaam wala ñu def la nitu APR, mais leen def ma mbaam moo gën ngeen def ma nitu APR, parce que nitu APR ñett yi ñu ngi ci ñoom, mën nañoo duul, mën nañoo manipuler, te seeni xol yi baaxul, ay reykatu nit lañ. Ñaar yi moo ko yàlla waxoon, dañ lay tajaliyaat def la mbaam wala ñu def la nitu APR, ma ne ko def ma mbaam, ñu ma yeew chaque jour di ma dóor ay yat moo ma gënal. Yéen kenn bëggul, yéen kenn bëggul leen, amu leen sax fit wane seen bopp. Boobu ngeen waroon a xool ne que carrément ñun kat ndekete la ñuy def. Un grand mythomane, c'est un grand mythomane. Karima dàq fen ci Sénégal. Dal la waxoon.
Bopp bi doo xam jenn wax dëgg yàlla, mais daal man pour télé wala rajo ngay annoncé loo xam ne leer la, buñ la woowoon ne la foo ko déggee lan mooy say preuve ngay capp cappal su si wax si kilifa nga dem bindal ko lu mu waxut, waxloo ko lu mu waxut, kooku moom jékkul jaaduwul wax dëgg yàlla.
Mais est-ce que média yi mu tudd nii warul woon tey génnaat ci média yi ñëw jéggalu ci publiquement?
Pour média yi génn jéggalu.
Waaw, média yi Xalifa tudd.
Waaw, xam nga ñi mu tudd bu fekkante ne xalifa bi deful loolu waroon nañoo génn jéggal, du noonu. Mais.
Tamit génn jéggalu ku bu fekkante ni da nga cee def lu bëri tamit, est-ce que di nga dem doo dem ba yow sa conscience su jéggalu xaru nan nga koy defee? Doo ko def, parce que tey bëri na fi média yu nekk ci dëkk bi fii ñi ñu ko def dafa bëri sax. Est-ce que yow boo jéggaloo kee ndax doo jéggalu ñëpp?
Mais le fait que mu ne télé Bougane loolu.
Karim Xrum Xax lan la waxoon? Karim Xrum Xax lan la waxoon?
Macky Sall dama bëgg su wàccee nguur ñu jàpp ko. Khalifa Sall ak Aliou Macky Sall dama bëgg su wàccee nguur ñu jàpp ko.
Nañu ay xibaar yu bëri.
Khalifa Sall ak Aliou Sall ak Macky Sall ak Karim Wade ak ñoom ñëpp, tous les politiciens dañoo war a tëj ci kaso bi à vie. Parce que su waay ku dee ci réew mi ñoo la rey, ku dee ci hôpitaux yi ndax courant bu coupé ñoo la rey, liir bu juddu dee ñoo la rey. Attends, mais lan mooy crime? Crime mënul weesu xaalis bi ñu war a defee réew mi nga lekk ko sëñ bi. Li nga bokk ak askanu lëmb contribuable nga jël ko lekk ko, nga jënd ci oto yi rafet.
Kon li ñuy jugé imam naan terrorisme de xanaa loolu gënu dara gënu ko nekk.
Terrorisme mënul weesu loolu. Tey ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Khalifa Sall la, ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Macky Sall la, ki ñu war a tëj ci kaso bi carrément Aliou Sall la, Ablaye Macky Karim Wade la. Parce que ils sont des multimilliardaires te xëyuñu gontuñu jàmbaar. Te dañ ciy war a boolaa yenn sëriñ si nga xamante ni dañuy jël xaalis di leen ko jox ñu koy lekk de.
Ah
Am na si ñoo xam sëriñ soo xam dañoo war a tëj ci kaso bi sëñ bi, parce que alalu réew mi ñu jàpp di leen ko jox, ñu jël ko di ko foowee di ko lekk, ay nit di dee yow.
ah ah ah.
Nañu ay xibaar yu bëri ñuy gàkkal
Déglu leen Pape Malick Ndour, duulkat bu gën a mag bi, ngeen déglu ko yéen waa APR.
mbiru det beeg yooyu. Ñun nag comme que Yàlla dafa dogal lu ci bëri ñu am ci xam-xam, ndax ay économie la ñu jàng, économiste lañu. Ka Amidou Am bi def ci ay xam-xam yu bëri, moo tax ñu jàpp tamit ne en tant que sëriñ war nañ la yëgal lu bëri ci li nga xam ne moom la président def. Bor bi ñuy wax di ko laam-laamee sëñ bi, lépp lu président Macky Sall def ci bor mooy lim liggéey ci réew mi. Kaw.
Waa léegi yéen waa APR di ngeen ruus. Yéen est-ce que yéen am ngeen vergogne quoi? Est-ce que yéen a ngi ruus quoi? Man ngeen a sàcc, man ngeen a fen, ba pare boole ci di rey ay doomu aadama ndax la ndax seen intérêt crypto personnel. Man maay bàyyi patriote yi sax léegi man jàkkaarloo ak yéen. Na ma ko defoon ak nationaliste yi, noonu lay continuer yéen maag yéen subaak ngoon guddeeg bëccëg man ak yéen ñu jaamaarloo. Talatuma kenn ku dul yéen parce que ay imbécile ngeen. Ba pare yéen a toog nag seen waa ji saa Maroc daw baleen fi ngeen ne yéen kooku ngeen taxaw di def lan? Ngeen taxaw ne yéen kooku ngeen taxaw di ko défendre quoi. Yéen ñàkk jom. Barki Seydina Muhammad, nitu APR mun musuma gis nit ku mel noonu. Gis nga yaranal non yaranal ndekete dafa am signification yu bari yoo xam ne ku ci nekk rek am na leen loo xam ne war nga ko mën a jëlee. Man bu ngeen ma xasee da ngeen a ñàkk jom, bu ngeen xasee Ousmane Sonko seen ñàkk jom la. Parce que yéen a ngi dund paisiblement instant fu ngeen bëgg a dem yéen a fay dem, lu leen neex yéen a koy wax te kenn topp leen. Tey bu fekkoon ne Macky Sall moo fi toogoon tey instant ni jëloon place Ousmane Sonko tey toogoon nii, yéen ngeen toog di wax li ngeen di wax ni mu noq leen ci kaso bi yéen ñëpp. Waaw moom la. Kon mu noq leen ci kaso bi yéen ñëpp, yéen ñëpp nag laa wax. Mais nag ñi fi nekk ñoo fi nekk di tendeefal rek, ñi fi nekk ñoo fi nekk di tendeefal rek, ñoo fi nekk di tendeefal. Mais buñ tendeefaloon na instant yéen ñëpp noppi ngeen, tëj ngeen seen gémmiñ yi, parce que yéen noppi moo leen war noppi. Parce que 12 ans bu ñu la ko dénkee nga wëlbatiku di jaay affaire de réew. Te man li ma ci neex mooy xam nga la moo ma neex ci yéen waa APR, leen kese moo ma neex ci yéen parce que ay féministe ngeen, loolu moo ma neex ci yéen. Seen féminisme bi mi ngeen nekkee moo ma neex ci yéen parce que amu leen fit, amu leen fitu wane seen bopp, amu leen fitu wane seen bopp. Bu ngeen amee fit da ngeen di taxaw ngeen wane seen bopp, ngeen taxaw dëggal seen bopp. Mais ngeen dëggalu leen seen bopp, ñemewu leen.
Nag yow journaliste même Bougane boo nekkee journaliste, bu ma nekkee journaliste man Bougane lan la moom?
Journaliste patron la xanaa patron
Waa léegi ñun suñ waa kii naka Feeling Dakar bi li ñuy wax Bamba moo ñu koy wax la waxal.
déedéet.
Mais tey ba am na loo xam ne bu ko Bamba bu ma ko bëggoon a wax loo man maay lànk ne ko lii mooy sama lii laay wax du dëgg. Mais tey yow kon Bougane moom am na fulla, yow miy wax yaa amul fulla. Loolu wax la rek bu ñuy wax nii. Xam nga politique Daouda buñ bàyyiwul di ko yóbbu ci ay gàmm.
Waaw.
Gis nga politique bi gis naa mu dugg ci biir gàmm bi.
Oui.
Léegi dafa dugg ci biir gàmm, dugg ci biir gàmm ba nga xam ni tey boo gàmm bu jotee li ciy politique boo ko ñoddee gàmm du fa am. Du dëgg.
Léegi nag kilifa yi gis nañ ko, nangu ko. Gis nga ci kanam tuuti politique day jeex te ñoom li ñu yor du jeex. Luy jeex nag duma ko dugal ci biir lu dul jeex. Parce que xalifa boo gis dafa am temps booy toog may keneen mu ñëw toog.
Dëgg la.
Lu dëgg. Parce que ancien politicien am na, ancien ministre am na, ancien premier ministre, ancien président, mais ancien sëriñ amul.
Dëgg la.
Du dëgg. Ba pare jant ci kaw rek la mën a nekk am darajaam, bu wàccee suuf darajaam jeex na. Gis nga bu doon man maay ñoom dama naan tekk ba déwén ba ñooñu ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee ma ne leen yéena ni woon nàngam te santuma leen ko. Du dëgg. Jàpp leen loxo ci poos. Du dëgg. Santuma leen ko. Tey nag lii laay wax te bu ma demee na ngeen ma defal lii. Du dëgg. Mais bu doon man la, man du ma si miimante parce que sooy miim rek dafay am ñoo dañ lay séddee, dafa am koo ragal, am koo ñeme. Comprendre nga ni mu la wax? Ak am koy bañ mu mere la. Xam nga tey ki suñu kilifa yi tey réew mi bu doon ay bant la, si ñoom la ñu yeew réew mi, lañ jël buum yeew fa réew mi. Kenn ku fi nekk nag bu bàyyee buumam réew mi day jëmbaajoo. Te politiciens yi kese bu ñu réew mu ñu yor réew mi day nelaw ak a yeewu rek, du am heure nelaw, du am heure yeewu. Du dëgg. Mais kilifa yi nag si lañ war a régler montre réew mi ba xam réew mi ci fii lay dox. Parce que ñoom ku ci ñëw ci ñoom war nañ laa wax ni réew mi heure bi lii la, xam heure bi. Parce que politiciens yi bëri xamuñu heure bi de, li leen neex ci lañ teg seen heure. Du dëgg. Mais daal man daal wax dëgg Yàlla di tuumaal kilifa d'accorduma ci. Mais man tamit su ma nekkee kilifa gi, soo ma defee loo ma war ta def dama naan tekk. Parce que ñii wax pour seen bopp ak ñi waxul yépp say njaboot lañ. Du dëgg. Mais nag fii politiciens yi dañoo xaaj ñaar. Parce que booy seet ren am na yéen politiciens yoo xam ni ci kër sëriñ lañ leen fekk ñu fay wax waxu politique. Interview yëpp politiciens yi ci kër sëriñ la ñuy nekk, ñu leen fay introsé, ñu fay wax waxi politique. Yow da ngaa gàmmu si wala da ngaa ñëw pour politique? Waxal rek. Politique buñ ci dugal affaire kii, gàmm buñ ci dugal politique, tabaski buñ ci dugal politique. Tabaski sax da ngay gis politicien bu julli ci jumaa ji ba génn, ñu dégg ko micro mu naan Sonko lii, Sonko laa, ratatatatat. Mais yow fi nga ñëw ba palaasu Yàlla la boo xam ni Bassirou Diomaye Faye bu tabaski jotee bu demee grande mosquée day jiite.
Non.
Fu muy nekk ca ginnaaw. Kon xam nga ni foofu Yàlla rek mooy affaire bi, parce que dafa am benn waay daan ne buur bi daf ko ne dama bëgg nga génn dëkk bi. Mu dem fanaan ca jàkka ja, am ku ko gis ne ko ak waa ji de mu ngi fanaan ci jàkka ja. Mu xëy woolu ko ne ko yow dama ne woon nga génn dëkk bi. Mu ne ko waaw, fi ma fanaan bokkul ci sa moomeel. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko jàkka ja. Mu ne ko yow da nga may fontoo. Mu léegi mu wax ko imaam, imaam ne ko suba da ngeen di ñëw, buñ jullee ba pare ma àtte leen. Mu ñëw julli ji si ginnaaw imaam bi. Bi ñu paree waa ji ne ko mais ci fan nga julli? Mu ne ci ginnaaw. Mu ne ko moo tax fii yilifoo fi, imaam bi moo fi yilif, si laa fanaan. Mu doog a xam ni loo yilif yilif am na foo yiliful. Mais ñi yilif jàkka yi nañ xam li ñu yilif, ñi yilif réew mi nañ xam li ñu yilif. Mais politique bi gis naa mu dugalante lu bëri loo xam ni su dee ko gàmm yi gars yi dañ fay politique. Benn politicien mooy ñëw naan ba may gëm sëriñ beeg te ñamalaale la benn politique, ñamale diine, ñamale kii. Xam nga yii nii nañ ko bàyyi quoi, ñu ngi fooyee lu garaaw bi. Lu leer laa la.
Sa réaction par rapport.
Ay xaju balcon ngeen, amu leen fit te du ngeen dara dara dara. Koo ci gis nag muy xatar ay saaga ay nday man jël ma nag xoolal. Man li ma wax c'est clair et précis. Man xuloowuma, xeexuma, nekkuma ci live fi di rey sama bopp. Man dama leen képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, li may wax neexu la te nga mën a jàkkaarloo ak man, envoyé ma sa numéro PV mu nekk numéro orange, nga nekk Sénégal, nga envoyé ma ko ne ma maa ngi ni mën na diw maa doon saaga wala maa doon wax nangam, maa ngi bërëb sàngam, incha allahu rabbi am naa jot. Kese ñi nekk Europe moom aw lu may wax ak ñoom, parce que man ba ma gisee ne Macky Sall doxalu réew mi, damaa toog ci biir réew mi jàkkaarloo ak moom, mayu ma ko dara pendant 4 ans ferme, 2019 ba 2024. Yaay jox naa la bu baax, maa ngi ci jàmm. 2019 ba 2024 ma jàkkaarloo ak yéen. Kon man bu may amee nawle bu may wut ci àdduna bi fii ci Sénégal fii, patriote yi laay def sama nawle, mais pas yéen.
Man nawloo ma leen, ndax lu tax nawloo ma leen bi Macky Sall toogee, yéen xam ngeen ne carrément tey bu fi Macky Sall jógee tey ngeen am problème, moo tax ñemewu leen sax wane seen bopp. Meuse jaar naa la bàyyi si jàmm. Kon bu ngeen amee lenn lu ngeen di wax, nañ leen continuer. Waa ji nga xam ne moo fi taxaw ne day defar contre rapport parce que nee na rapport bi ñu def baaxul, moom économiste la, c'est que c'est-à-dire dem leen.
Kaolack amuloon autoroute à péage, tey mu ngi waaj ñëw fii. Kaolack amuloon université, tey université baa ngi nii. Kaolack moo waroon nekk troisième région médicale boo xam ne dafay am hôpital. Ni ko président Macky Sall defee fële ca Tivaouane, defee ko fële ca Touba, noonu la amoon yéene hôpital bu toll noonu mu def ko fii ci Kaolack. Donc li ñuy wax ci bor bi yëpp, président Macky Sall daf ko leb pour liggéey si. Loolu moo nekk ci dëgg, loolu la ñëpp xam, loolu la xam-xam yëpp wax, loolu la Fonds monétaire international wax, loolu la ñëpp ñu am.
Ban fonds monétaire? Ban fonds monétaire international? Ban fonds monétaire international? Yéen fonds monétaire international ñëw dulloo leen ba ngeen bëgg a dee, wax nekk carrément rapport yi fi am tey instant lépp dëgg la, da ngeen a sàcc alalu askan wi. Fonds monétaire wax loolu, nga taxaw weddi ko, tey nga ñëw di ko dëggalaat. Xam nga lii laay waxati, yéen ñi ànd ak APR sax, yéen ñi ànd ak ñi nga xam ñooy nitu APR yi, yéen seen bopp da ngeen war a xoolaat seen bopp. Yéen du rek ngeen def.
Xam-xam xam gis ko moo tax ñu lay wax ne président ci lu jub la nekkoon, ci lu leer la nekkoon, ci lu baax la nekkoon.
Loo ciy wax? Président Macky Sall bu nekkee ci lu jub wala mu nekkoon ci lu baax wala mu bëggoon Sénégal, loo ci wax? Bul wax, noppi. Les faits et gestes wala li nga xam ne moom moo nekk acte yi dañ koy gis. Lu ngeen di def sëriñ bi naan ko nangam. Yéen Cheikh Mahi dañ koo gën a xam Kaolack. Cheikh Mahi juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggee Kaolack, nekk Kaolack, def fa jeunesse am, def fa lépp, wëndeelu xam Kaolack fépp, xam Kaolack ni meloon démb ak ni mel tey, xam ne noonu la mel. Ngay duur naan ay Macky Sall nii la fii la xari jaar ak gauche droite. Yow doo sax rus. Xalilu, bul fàtte ne sa papa moo nekk deuxième client bi, dégg nga? Sa baay moo nekk deuxième client bi. Ba premier client bi demee, ah Xalilu laa Xaliloo, sa baay moo nekkoon deuxième client bi, moom lañ màccaloon muy yuuxu. Demal.
Loolu nag quand même am nañu obligation ak devoir, naam ne xam nañu ne yaa ñu gën a xam, mais day baax toujours ci sa kanam ñu gën la leeral loolu pour nga gën ko xam, xam ne ku baax la ñu amoon, ku bëgg Sénégal la ñu amoon, ku jub la ñu amoon, ku amoon yéene ci Sénégal la ñu amoon. Ndax bor nag réew mënu ko ñàkk def. Lu tax mënoo ko ñàkk def? Parce que ñun suñu économie nu mu demee dafa xaw a ñàkk moyen tuuti, donc il faut nga dem lépp ci bitim réew, ñëw liggéey pour liggéey mën a am avancé. Te jàpp nañ tamit ne président fi mu tegoon Sénégal fii ci wàllu développement amoon na solo, amoon solo boo xam ne ñun ñëpp ci borom xam-xam yi jàppoon nañ ne Sénégal ci 10 at yi jëm day dem ci kaw, fu kawe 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 lay dem. Mais fooguñu woon, yaakaaruñu woon ne dinañ am yaakaar ne Sénégal dañ ko war a téye mu nekk réew moo xam ne dafay am xiif wala réew moo xam ne ay junni junni millions ngi nit dañ fiy dee. Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal si loolu, ndax loolu nekkul lu am solo. Dëkk yoo ko defoon sax dañ koy réccu, yaakaar naa loolu fii lañ ko sañ a waxee, mais am na dëkk yoo xam ne soo fa demee di leen rappeler ne ay junni junni nit dee nañ ci ay xiif, yaakaar naa dinañ la mere, ndax loolu ay mauvais souvenir la yoo xam ne ñun bëgguñu ko. Te sëriñ bi ñu lay ñaan ci barke sa baay, ci barke gàmmu gi.
Waaye bàyyil baayam, baayam sa yoon nekku ci. Léegi damay laajte, fan la junni junni nit dee ndax xiif? Sénégal da ngeen fay mës a dégg famine? Damay laajte, bu fekkee ne yéen Sénégal da ngeen fay mës a dégg famine, ngeen wax ma, ndax Sénégal dañ fay mës a toog ñu ne ah waa dëkk beekat dee nañu parce que dañoo xiif, lekkuñu naanuñu. Dama leen di laaj, yéen ñi fi yàgg xam histoire, wax leen ma ndax Sénégal dañoo mës a dund famine. Dimbal leen ma ngir Yàlla ngeen wax ma ko, parce que Pape Malick Ndour mi mën naa fen catégoriquement, mën na fen intelligemment, mën na fen xolal originalement. Saa waay, laissez ma leen participer, il faut laisser participer, laissez ma leen participer. Arrête ça waay, yow maa ngi taal sama laaj di wax li ma la nga ma il faut laisser participer. Yow yaa moom panel bi wala yaa ma jënd sama connexion? Participer woo, participer woo. Nit ku taal live am gars yi ñu wax xam nga naan ko il faut laisser participer, participer woo sama live. Xam nga waaye ah yéen nit day xëy di wax ay waxam ngeen naan ko ay participer, participer, participer woo sama live. Man buy nit ñi di participer, xam naa ñiy participer ak ban moment la ñuy participer. Bu fekkee nag dem nga ci live bi nga dem ci biti, ah man bëgguma lii de, bëgguma lii. Keroog am na ko ma ko def yéeg sama live naan non mais des fois na ngeen di bàyyi gars yi ñuy participer, comme l'impression yéen a ma jëndal connexion yéen, wala bu may taal seen sama live dama leen di tàggu. Mohamed Touré sa bàyyi ko gën a nekk caga fuuf, te chaque jour mu def li muy def nga koy gis ba pare dëgg sa tànk. Yow Mohamed Touré, déggoo ma de, parce que seen duul yi moo bari moo tax ma leen di saaga, seen fen yi moo bari.
Parce que kii nii bu demee tey instant ni naan ay junni junni nit ñu buñ ko fàttalee nit ñi, fan lañ koy fàttalee nit ñi? Yow Pape Malick Ndour, yow foo dëkk? Yaa ngi dëkk Géo. Géo bi nga dëkk noonu dëkk àll la, te ñun xam nañ fa baax parce que dañ fa doon joué ci nawetaan. Mbadaxul ba ngay wax noonu, man sama copain Alioune Badara Ndiaye fa la dëkkoon. Mbadaxul googu noonu bokk na ci village yi gënoon a pauvre te terewu ne carrément mosu ñoo jooy xiif, te fa nga dëkk. Léegi xiif bi ngay wax fan la nekkoon? Xiif bi ngay wax fan la nekkoon Pape Malick Ndour? Ak Pape Malick Ndour, yow bi nga amee tey ministère yi nga joxoon yow lan nga def Mbadaxul yow? Ngin gi neew ñu naan ko géo, bu ma nee géo sax ñu bari nañ ko xam. Ngin gi neew yow lan nga def ngin gi neew? Te ngin gi neew yow nee nga fa nga dëkk, te campagne bi Macky Sall nga fa doon campagne yi, lan moo tax autorail bi fi mu doon jaar, gaar ba fa nekk, gaar bi defaroo ko, waxoo Macky Sall que carrément mu déclare daal gaar bi foofu? Loolu rek dafay créer économie ci dëkk bi foofu. Ba moo tax waxoo ko ko? Ñaata milliards lañ waxoon ne buñ ko jëlee ñu indiwaat raay bi, te raay bi buñ ko indiwaatoon du yegg si Kaolack. Ngin gi neew foofu lay yem, ngin gi neew foofu lay yem. Bu boobaa économie ngin gi neew dina gën a mën a suqaliku, jeunesse su ngin gi neew bi ak ña doon jaay ci gaar bi ñun dinañ delluwaat di jaaywaat ci gaar bi. Lan nga leen defaral? Ñu jox la ministre de la jeunesse, jéemoo dara. Après tey vous êtes là à essayer de nous manipuler, de mentir, de dire des choses yoo xam ne dara baaxu ci. Diomaye Faye moo yàq projet bi, lan moo la ci leer? Bu Diomaye Faye yàqee projet bi nga dem taal sa live, nga dem ne Diomaye Faye moo yàq projet bi. Koo mën a doon nag sama yoon nekku ci, dama ne bu Diomaye Faye yàqee projet bi nga dem ne ko Diomaye Faye yaa yàq projet bi, nga taal sa live nga dem nga wax ji ko foofu, du sama live nga koy waxee. Bu yàqee projet bi problème am la, projet bi projet Yàlla la, kenn mënu koo yàq. Projet bi day continuer par force, ndax projet bi lenn rek lañ ciy réclamer ba tey, lenn kese lañ ciy réclamer ba tey. Défaillant kulunaay nañ leen génnee ci biti, changer protocole bi ba pare jël li nga xam ne moom moo nekk justice ñu def ko, ñaar yooyu lañ ciy réclamer kese. Mais projet bi yàqu naam yàqul moom du yow yaa koy wax, parce que xamoo projet bi, kon maîtriser woo projet bi yow, ndax projet bi fa mu war dem mi ngi fay dem. Da ngeen a yaakaar ne que carrément ne léegi man daal dañuy ñëw taxaw rek, des fois damay taxaw di tirer ci kaw Diomaye, ngeen yaakaar ne bu ngeen indee seen cochonnerie yooyu ne ma Diomaye nangam naa dal ci kaw Diomaye, jël leen ci lu ngeen nekk. Diomaye lu ko neex na def, mais ñun li ñuy réclamer dañ koy réclamer. Waaw kay, il fait partie de nous, biir Pastef la bokk. Bu demee nag ba ne bokkutuma Pastef laa ma jàkkaarloog moom di ko yekk keteme. Waaw kay, dama ne bés bu génnee ne man bokkutuma Pastef, léegi Diomaye président laa nekk, foofu laa concentré wu, ma ne ko Diomaye léegi sama adversaire nga, même bu fekkee ne Ousmane Sonko nekk premier ministre sama yoon nekku ci. Mais nag tant que mi ngi noppi fi mu noppi di def li muy def, ma am lu ma koy reproché, dama koy laaj di ko reproché, jàppee ko nag carrément ci parti bi la bokk, point final. Waaleykum salaam. Wade Matar mu ngi lay nuyu. Ku la gën a mën a fen ci apéris yi seen dirigeant yi nga ne kii la. Pape Malick Ndour nee na moom yow yaay moom mooy ki nga xam ne mooy ko am importance ki moom la ñu jox bopp, moom moo tee li nga xam ne moom moo nekk fële ni ñu ko sax APR instant bi mooy wër ci kër kilifa diine di fen. Nii ngeen def xalifa Thiénaba bi bindal ko loo xam ne dara du ci dëgg, mu génne di démentir man.
La so ba bokk Ablaye Ndiaye moom.
Délégation ñëw na seet si Farba Ngom, benn bi bàyyil Macky Sall, beneen bi bàyyil Macky Sall, mu ne du ma ko bàyyi, beneen bi mu ne ko créer mouvement, soo créer mouvement génn APR, yow rek la Macky Sall misé waat pour gagné waat pouvoir bi 2029. Bu dee loolu amul nag, nañ xaar tuuti, di ngeen gis caméra de surveillance yi jël ñooñu. Dama ne li xew biir Rebeuss laa wax, man mii rek bi may génn proposé nañu une marché 4 milliards 250 millions pour su ma génnee ma bañ a demati ci benn plateau di défendre la principe sénégalais yi may défendre. Rebeuss bëri na lu fa xew.
Yor communication Farba Ngom dafa demoon seet sëñ bi, sëñ Mountakha, di ko interpellé par rapport ak nekkin Farba Ngom ci kaso bi, état de santé moom nga xam ne dafa xaw a teg ci taggatémbe bi selon ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ndiaye. Te nee mi ngi interpellé bu baax a baax le khalife général des mourides, lépp lu dal Farba Ngom lu nekk du responsabilité état au Sénégal.
Waaw, xam nga problème bi mooy ñoom fi ñu demoon di ziyaare, dañoo dem ziyaare ji wala dañoo dem boole ji?
Ñoom nee na pour ziar.
Non, boo ziyaare, bu dee ziyaar kese doo déclarer. Yow da ngaa dem ziyaar wala da nga dem pour déclarer? Xam nga tey mun naa bëgg a def benn déclaration. Ma jël xalifa bi kii ko identifier ko xalifa bi. Mooy ñun kat suba dañoo war a dem ziyaare diw. Ñu dem ziyaare génn, ñu ne ñu noo leen def ak xalifa bi? Ma ne la Farba Ngom de ma nga xiif, ma nga mar, ma nga lii, ma nga laa, ma nga lële. Xam ndax loolu ci place bi mu ñëw di ko def jaadu na wala jaaduwul? Te tey ku ne woon damay dem seeti xalifa bi, xalifa bi ne la bul ñëw, Ay di buuri sarax. Voilà. Politiciens yi léegi ci parkinu l'islam yi fa la ñuy politiquer léegi. Seen dama lay wax benn affaire, xam nga tay jii Farba Ngom kenn yéenewu ko kaso de, mais biñ doon tëj gaayale moom mi fan la ne woon?
Ah, ci réew mi.
Daal nitam ki ñiñ doon tëj duñu ay nitam, nitam lañ tëj nii moom mu jóg. Xam la bu wax naa la bu ma bokkoon ci régime bi fi jóge, Bu daanoo ñu tëj fa sama nit ma dem di boole ji dama koy rus man.
Waaw.
Parce que xam nga tey ñi doon tëj lañ tëj.
Ok, dégg naa sax ci.
Léegi ñi leen di tëj nag nañu moytu li ñi doon tëj li leen di tëj tëj leen ñoom it.
Dëgg la.
Xoola dafa am loo xam ni saako boo ko defee ci nguur dalay topp.
Waaw.
Parce que saa la wax na ko léegi am na lu topp Senghor loo xam ni boo delloo woon ginnaaw du ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Parce que fexe ba jàmm du nga éliminer ko.
Oui.
Éliminer ñi la naqari nga continuer di gouverner. Mais loolu Yàlla da koo dajalewaat yan ko ko moom donc fu mu toll mu topp ko.
Topp ko.
Ba ni mu dee bàyyi fi doom bàyyi fi tus. Comprendre la? Léegi nag ñii dem bi ñuy dem di boole ji sëriñ bi xanaa doo yërëm sëriñ bi yow. Xanaa loolu tey man bu ma nekkoon politicien ma jaamaarloog ñoom Bassirou Diomaye Faye, est-ce que xam nga duma leen booleeg benn sëriñ te may génn jaamaarloog ñoom.
Ah. Comme ñoom ni nga defee ci terrain bi.
Waaw, affronté la.
Waaw, politique.
Taxaw ci télé bi dem fexe ba yow sa leader bi ñu tëj nga fexe bañ génne ko kaso.
Wàcc terrain bi. Waaw. Oui.
Du dëgg.
Ci yoon quoi, ci yoon.
Xoola tëj boo gis tijjee ci tegee ku ñuy tëj continuer amu fi.
Mais gis naa bëgg démb ci gàmmu gi kii di seeti ko muy Madické Niang.
Waaw.
Seeti Farba Ngom, ancien ministre la woon.
Non, xam nga tey Farba Ngom dafa dem ba ay actuellement nii, est-ce que xam nga moroom politicien bi dañuy politiquer Farba.
Waaw. Ci naan.
Am na ñoo xam ne bëgguñu mu génn, dañuy dem pour yéegal seen tur ci turu Farba. Am na tamit ñu xam ne nii ci politiciens yu ndaw yi, ci ñi nga xam ne ñooy jàppale politiciens yi, dañuy jéem a créer mouvement ci loolu, wane ab xeex bu leen Pastef ñoddee pour ñu ñëw Pastef.
Waaw. Oui.
Xoola politique si yàqule kenn ci kenn ci ñoom, ci la ñeneen ñi di defaroo. Est-ce que xam ja, est-ce que seetlu nga loolu?
Waaw.
Am na ñoo xam ne bëgguñu nga génn de, seen tur ak seen oral lañ ciy defaree ñoom.
Waaw, def seen
Mais contexte bi teg pour waa ji génn, ñoom jaaruñu fa. Dañuy bu ndax nit mu mun na buñ la tëjee ci bruit, est-ce que bruit moo lay génne? Dañ lay tëj ci bruit, mais dafa am contexte booy tegu pour génn. Boo ca jaaree dafa naa di nga génn de, n'est-ce pas?
Waaw.
Parce que ñoom déclaré nañ feebar bi, droit lañ déclaré woon, àq ak yelleefam leneen dañ ko xañ, boobu doxul. Ñu déclaré feebar boobu doxul, ñu jublu ci bii. Bu ma sañoon Farba Ngom day fanaani këram nii, mais tey Farba boo demoon di boole ji ne dañ koo tëj, léegi kan moo ko tëj? Kan moo ko tëj?
Mais ñoom doo jàpp ni li Sonko demoon añam daal koy menacé, loolu moo tax tey.
Non, xam nga waxi Sonko, waaw, xam nga waxi Sonko, defe naa ni justice bi fi nekk sañul jàpp nit ci waxi nit ci tëjal ma diw.
Sonko moo nekk mën a ginnaaw.
Defe naa ni loolu xanaa mënta nekk de.
Ah, mais Sonko ne tey moo nekk bi Farba Ngom tey moo naa nekk di dernière élection.
Non, doo ma déglu. Xam nga tey bi ko Macky Sall ne bii mooy dernière élection, est-ce que tax na mu nekk dernière élection?
Déedéet.
Waxal ñoom Macky Sall ci bëgg a faagaagal Sonko si lañ faagaagal seen bopp. Kon defe naa ni leetar boobu noonu Sonko dina ko jàng ba moom du ko tari, parce que bu ko taree li dal ñee moo koy dal rek. Réew mi dama lay wax ba kii daaw réew mi kenn du boroom laa lay wax. Kenn du boroom.
Kenn moomu réew mi.
Kenn moomul réew mii. Xam nga kan moo ko moom?
Kan moo ko moom?
Kii def li réew mi bëgg, kookoo moom réew mi. Gis nga nii Sonko nii Bassirou Diomaye Faye, ma wala benn affaire. Place boo mën a nekk ci àddina ñett la fay bàyyi.
Kan ak kan?
Da ngay retraité mbaa nga dee mbaa ñu dàq la. Politicien buy toog continuer dafa am fenn.
Non, non, non.
Waxal rek.
Waxal. Tey Sonko kay dafa am lu mu arrangé population bi, population bi nag bëgg mu defal leen ko. Ba nga xam ne dañoo population bi dañoo taxaw ci ku ko bëgg a faagaagal foog ñu faagaagal, parce que dañoo am yaakaar ci moom. Loolu la.
Ok.
Mais dama lay wax benn affaire. Xam nga Bassirou Diomaye Faye ba muy yor mbuusu ndox yi di njaganaayu ca ci kaso.
Waaw.
Est-ce que booba, est-ce que xam nga lu tax Yàlla jël Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yóbbu leen kaso?
Jox.
Est-ce que xam nga bu leen da leen a nëbbi foo xam ni kenn du leen laal, parce que booba préparé na leen pour yóbbu palais. Gis nga fa mu nëbb Bass, kenn xalaatul woon ni Bass mii mooy nekk président, mu nëbb ko fële. Bu heure bi jotee da ko faa génne ñëw jox ko réew mi. Ñoom foofu ñu nekkoon nga xam ni kenn mënu leen faa génne ku dul Yàlla buur. Defe naa Yàlla moomu ba mu leen fa génne xalaatuñ ni diwam ñu génne de, xam nañ ni Yàlla moo leen jàppale ba jox leen réew mi. Est-ce que kon dinañ wëlbatikuwaat di jël Farba Ngom di ko xañ àqam ak yelleefam? Te ñoom àq ak yelleef ñun moom lañ leen xeexalee de. Kon defe naa ni Farba duñ ko xeex àqam ak yelleefam. Xoola li Farba war a am droit jox ko ko, nañ ko ko jox ba mu mat. Bu feebaree tey pénitencier yi ñu ngi fa, xam nga médecin yaa ngi fa, ñëpp a ngi fa.
Médecin yaa
Loo xam ne nii doo médecin ñëw di ko wax ci pénc mi, defe naa ne duñ la déglu. Sa bëgg-bëgg nga am rek mooy fa sa ki sa njiit génn.
Génn, waay.
Mais comme nii tëj bu amul àpp am na.
Non, non, amul de.
Am na àpp. Lu mu yàgg-yàgg Farba Ngom dina génn. Mais Farba Ngom bu génnee sax moom defe naa ni mag la, dépassé na yii. Ñoom xale yooyu nañ préparé pour jël relève pour continuer. Bu fekkante ne ñoom dañoo bëgg a jëmmalaat seen parti boobu, ñu jëmmalaat ko. Mais di dem ci kilifa diine di ko jaxaseeg askan bi, di xeex ci buntu kër kilifa gi, ay di fa joteeg nit, di fa saaga ay nit ay ndey, loolu rafetul.
Amul sens.
Lu leer laa la, parce que gis naa ñu poñe fa benn booy di ko fa saaga ndey, naan ko yéen waa Pastef xaw ma nangam nangam di saaga, loolu dafa jekkul.
Waaw. Oui. Non,
Yow nga dugg ci biir di wuti yool, di wuti ñaan, nga génn ci biti du saaga.
tiyaab. Oui.
Xam nga ne ñooñu seet si wuñu sëñ bi, dañoo ñëw pour ci turu sëñ bi pour jàllale fa seeni message.
Déedéet. Fan la woon? Fan la ñoo ko def?
Xaw ma gis naa leen man affaire ba gis naa ko, ñëpp a ko gis bi mu poñe di saaga ndeyu booy bi, booy bu tuuti boo xam ne nii sa moro daana ko ki koy dóor mat na ko ndijaay ak papa.
C'est que la mu wax yëpp, gis nga ba mu duggee, boo ko doon xool sax.
Axar
Xaaral ma woon la yow, xaaral ma woon la benn imbécile bu yor sa faux compte. Dama nga indi sa vrai compte, boo ñëwee nga jàkkaarloo man. Boo demee indi sa vrai compte nga ñëw wax ak man. Fii daal ziar naa la. Fen fen rek, fen rek, fen rek, fen rek. Un deux trois quatre, un deux trois quatre. Fu ngeen dem kilifa yéen rusu leen kenn. Yàlla sax bu toogoon ci yéen pour ngeen fenal Ousmane Sonko wala ngeen fenal sa gouvernement, bu ngeen jàkkaarloo Yàlla da ngeen di wax Yàlla ne ko waaw waaw Ousmane Sonko di lii la def, lii la def, lii la def. Parce que yéen ca instant toll nii loolu mooy seen problème, loolu mooy seen problème. À la fin day dem ba benn moment boo xam da ngeen di ridicule, da ngeen ne ridicule. Da ngeen ni ridicule. Fen rek ngeen mën. Yéen naka ngeen def ba jaxase nit ñi, ba jaxase patriotes yi, ba diviser les patriotes? Yéen ci loolu ngeen nekk, à chaque fois ci ngeen di nekk. Moo tax bu ma déggee benn Yérim Seck ñëw fen ay fenam, wax ay waxam pour ñuy poser wu la question, ñuy am esprit critique ci li muy wax. Man ba ma demee ba toog def ay esprit critique ci waxu Yérim Seck, ma naan waa Yérim Seck li mu wax ni mën naa nekk dëgg de, parce que nangam sangam. Ma ne nag man nag maa ngi commencé koo nag, man maa ngi commencé koo, ndax ay waxu Yérim Seck man bu ma demee ba toog daan dama koy analyser, mooy que man aw ma fayda. Man un expert en sexologie nga xam ne carrément dañ ko koo toppee, bu nekkoon gouvernement bu sérieux tey mi ngi ci kaso bi. Kooku noonu chaque jour bu waxee sol mbubb mu bees day fen. Man ma wëlbati ko jël ay waxam nan man damay toog di ko analyser. Man ci laa xamee ne nag ma ne man nag ndekete man maa ngi dellu ginnaaw, ndeke man avancé wu ma, parce que dellu gannaaw mënut a weesu ma toog déglu benn Yérim ak Maimouna Ndour Faye nga xam ne dañoo mën a fen, ma toog di leen déglu naan damay analyser seeni wax, nga xam ne luñ mas a wax ci àdduna du dëgg. Lenn la Yérim Seck mas a wax muy dëgg, muy yéen Pastef Ñii nii nga xam ne ñooy APR bu ngeen reppee ba perte nguur gi ba Pastef ñëw, la ngeen doon nëbb yëpp dina feeñ. Te loolu moo am, loolu moo am, loolu kese la ma sa wax muy dëgg. À part ça, mënu leen ma tegal benn waxu Yérim ne ma lii kat Yérim waxoon na ko muy dëgg la. Man sama analyse la. Waaw, mais moom nag li may wax nii, ah, ki nga xam ne moom mooy Diomaye ak Ousmane Sonko, léegi ñaari nit lañu. Kii génn naan kii sama doomu de, sama xarit, xat nekkatuñu. Man maay wax ak yow. Te nag ñeme monter de l'importance, buux boppam wane ne man damaa am importance, naan man maay wax ak yow. Man boo nekk ko damaa waaw, xam naa ne dul kan nga yaay wax man kay. Ousmane Sonko amatul benn renseignement parce que lu ñëw directement ci président bi lañ koy yóbbu. Un premier ministre qui contrôle l'action du gouvernement toog, ministre de l'intérieur, ministère yépp tey instant bi toll nii nekk ci sa loxo, nga wëlbati ko tey instant bi toll nii taxaw na yow yaay wax ne que carrément ne ki nga xam ne moo war a nekk intermédiaire moom ak président bi, moom xamul dara ci kii bi, xamul dara ci gars yi li ñuy wax. Après ñun ñuy wëlbati ko quoi, ñu ne ñoom ñooy taxaw, ñun ñi analyser seeni wax. Un apériste, un apériste, ay doomu xaram yoo xam ne tekkiwuñu dara, ay góor jigéen yoo xam ne tekkiwuñu dara, tekkiwuñu dara, ay féministe kese. Amul kenn ku ci góor Yàlla, amul kenn ku ci am fit dëggal sa bopp, amul kenn ku ciy taxaw tey instant ne man Sénégal moo ma ñor, bien vrai que ne ànd naa ak ñii, mais buñ defee lu ñu wax def damay génn ma wax ko. Man loolu moo tax man du ma leen nawloo, parce que ñun de quoi l'on puisse dire, bu ñu gisee DG wala ministre wala jabaru président bi barki démb xaw ma démb li mu def, patriote yi dañoo génne dal ci kawam, mu yëg ko ou mu ñàkk koo yëg, am na leen loo xam ne populisme la. Li ñu doon bañal Marème Faye Sall démb duñ ko ko nangul moom, ndax buñ ko ko nangulee mooy ñun dañuy doon ay naafeq. Pispa naa la bu baax. Buñ ko ko nangulee mooy ñun dañuy mujjee doon des naafeq, te fas yéene man moom dama part personne fas yéene ma nekkal naafeq kenn, du ma doon naafequ kenn, du ma waxal kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko, du ma ko defal kenn. Projet bi fu mu toll nii yegg fa nii, Ousmane Sonko mooy suñu lumière, mooy suñu lampe bu ñuy niital. Keneen ku am leen lay wax na nga dem wax ji ko feneen, jëntiwuma ko. Mais yéen apéris yi moom lenn moo leen war, vous devez la fermer, keep quiet, noppi, taga téye seen gémmiñ yi, parce que yéen man tey bu fekkoon ne ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar dañoo échoué ci seen gouvernance bii lañ doon wax defuñ ci dara, barke Alxuraan kan ba bàyyi TikTok, wala bu ma tamee duggaat TikTok ci leneen laay wax lu dul politique. Dañ fa dul jaar, dañ fa dul jaar bay tax ban duñ fa jaar parce que amul fitu jaar fa. Seen bakken yi ak seen suuf li nekk seen diggante rek leen ñor, ba neexu àdduna kese moo leen ñor. Kii nag ba neexu àdduna sonalu ko, nguur sonalu ko. Na def ba sénégalais yi lekk, na def ba sénégalais yi naan, na def ba sénégalais yi faju, na def ba sénégalais yi jàng-jàng bu baax, dëkk bi normal rafet. Ci loolu la nekk. Ci loolu la nekk. Macky Sall may kan? Laa ilaaha illallaah. May loolu mënuñ ko may kenn, loolu mënuñ ko may kenn. Barke alxuraanu karim, Marème Faye Sall li mu doon def, pratique yi mu doon def démb ñu ko doon bañ, bu ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxnaam defee, ñu ne ko lii nii ngay def du lii moo ñu indi ci nguur gi. Ñun projet bu ñu indi nekku ne dañ fay ñëw pour nekk fi def folklore, parce que ñun ñoo fi njëkk a taxaw. Birame Souleye Diop taxaw ne ay sous le haut patronage de ay affaire de lamb ak tuddee ñu nangam, loolu taxu ñu ñëw ci nguur gi. Dañoo ñëw ci nguur gi pour liggéeyal Sénégal, mais ñëw ci pour caaxaan, ñëw ci pour caaxaan.
Sénégal ni ki ñu rey Parcelle muy Cheikh Wade, ab drone moo ko rey.
Ki doon dawal drone bi ab jigéen la. Léegi nag moom dafa def erreur, xaw ma accident la def ba mu laal Cheikh Wade. Léegi da nga bëgg a wax Sénégal région yi fi, région Sénégal, 14 régions Sénégal yëpp nga xamante ne fu nekk daanaka am na fa dese. Xanaa da nga bëgg a wax benn jigéen boobu moom moo doon wër ci région yi di rey nit ñi. Gis nga, foog ngeen bàyyi seen xel yi ngeen di fooyee. Il faut ngeen respecter sénégalais yi, respecter leen sénégalais yi, c'est très important. Respecter leen sénégalais yi, parce que lii lan ngeen ci jublu en réalité? Maanaam question boobu la patriote yi war a poser seen bopp, moom la sénégalais yi war a poser seen bopp. Mooy lan? Les messages bii ngeen di jéem a véhiculer, di ko jéem a dugal ci bopp askan bi, lan mooy jubluwaay bi? Parce que man li ma gëm, j'en suis sûr et certain, am na li tax ngeen di jéem a véhiculer message bi. Am na, parce que xam ngeen ni ala kulli ñun justice bi ñuy xeex dina taxaw te dina am. Léegi nag fu mu toll nii da ngeen di jéem a jël sénégalais yi au devant, moo tax ngeen di jéem a génn di jéem a layal loo xamante ne ñun sénégalais yépp ñoo ci teg suñu bët, ñun sénégalais yépp ñoo ko dund teg ci suñu bët, ñun sénégalais yépp dund ko, ñun sénégalais yépp. Yéen ngeen bëgg a taxaw jàkkaarloog askan bi di ñu gëmloo ni non, li fi jotoon a xew maanaam c'est non, c'est-à-dire lan ngeen jàppee sénégalais yi? Maanaam des fois franchement parler doo mën a comprendre. Parce que man fekkee yow tey ku mel ni Cheikh Yérim Seck nga xamante ne lépp lu mu la wax suba ba ngoon ay fen la. Cheikh Yérim Seck, loolu ñun ñëpp xam nañ ko, lépp lu mu la mënta wax ci suba ba ngoon ay fen kese la. Moom moo taxawoon fii ne la Poutine du seetaan télé, te Poutine day seetaan télé. Moo taxawoon ne la Poutine du connecté wu internet, Poutine day connecté wu. Moo taxawoon ne la Poutine du wuy, amul téléphone portable, te Poutine yor na téléphone portable. Maanaam moom nit la boo xamante ne lépp lu mu la mënta wax ci suba ba ngoon boppam rek moo ko ñor. Moom Cheikh Yérim Seck moo xëyoon fii ba mu demee ba jaaxle, jaaxle ba jaaxle, moom moo génnoon fii taxaw fii mu ne ñu moom instant yi nii reculé wu na ci plateau ci wàllum média bi parce que day toppatoo doomam nangam sangam, dugg na fii génn fii. Moom Cheikh Yérim moom la ñu toog fii dégg ko coowam moom ak Adamo, te Adamo pour fayal ko, pour Adamo saagaal ko Ousmane Sonko. Moom Cheikh Yérim Seck moom moo taxoon fen fii ne ñu carrément tey jii nii Baye Niass moo ne képp koo xamante ne mënoo saaga mën nga fay ñu lay saagaal. Xoolal leen, xool leen waxi dof yooyu noonu mu wax. Mu doon nit boo xamante ne lépp lum la mënta wax ci suba ba ngoon ay fen kese la. Mais man li ma ci jaaxal, ay fenam jaaxaluma déedéet, mais man sama problème mooy lii message bi ñuy jéem a véhiculer nii di ko jéem dund fi loo xamante ne ñun ñëpp gis nañ ko, mu metti woon trop ci ñun, ñu souffriroon ci trop ci ñun. Tey ñu dund lii nii yépp, li ma ci gën a metti, benn Pape Ndiaye Walf war a mën a taxaw jàkkaarloog askan bi, mu mel ni moom Sénégal ba muy wax bokkut ak Sénégal bi nga xamante ne ñun moom la ñuy yeewoo. C'est ça en fait. Maanaam dañuy fooye suñu xel, dañuy fooye ñoom seeni xel. Li gars yi di wax rek, des fois nit di nga fen ba fen ba fen ba fen ba mujj bi yow da ngay mujjee gëm say fen yow. Ñoom loolu moo leen dal ak ñun, dañoo fen seeni fen ba mujjee gëm seeni fen ñoom, ba pare bëgg a jël loolu dugal ko ci bopp askan bi. Parce que lan mooy jubluwaay bi? Message bii ñuy véhiculer nii du hasard moo tax ñu koy véhiculer. Ah, Yàlla xam na ni message bii ñuy véhiculer nii du hasard moo tax ñuy véhiculer message bi. Billaahi wallahi taalaay, sama aqulaay taala, du message bii ñuy véhiculer du rien. Maanaam waxuñu ko pour wax nii rek, déedéet, am na luñ ci jublu. Yàlla xam na loolu. Message bii ñuy nekk di wër di jéem a dugal ci boppu askan bi, di leen gëmloo loo xamante ne teguut, Yàlla xam na ni defuñu ko pour def nii rek, am na luñ ci jublu, am na luñ ci jublu de. Loolu ñun patriotes yi buñ ko xamee ak buñ ko xamul, gars yi message bii ñuy véhiculer am na luñ ci jublu. Léegi nag ndax ñun patriotes yi dañ leen di may lancé boobu ñoom ñuy jéem a nekk, ñun ñu ne ci. Kon ñun patriotes yi li ñu war a posé, question bi ñu war a posé suñu bopp mooy ñii lii ñuy def nii lan mooy jubluwaay bi? Parce que bu fekkee Maïmouna Ndour Faye bi nga xamante ne moom ak gars yi ñoo bokk, ñoom benn mbuus la rek, mburu foofu ko fari la, mu war a mën a jóge fii déplacé wu dem ba France, toog jàkkaarloog Cheikh Yérim Seck, taalal ko caméra, jox ko micro, Yérim Seck jàkkaarloog askan bi di fen ay fenam yu tooy xepp. Moom Maïmouna Ndour Faye war a mën a jàkkaarloog moom di goobe fen yooyu, nga war a mën a xam ni kon ñoom ñoo yem. Léegi nag ñun patriotes yi, ñun sénégalais yi, ñun population bi, ñun askan bi ñi nga xamante ne réew mee ñu ñor, ñun ñi nga xamante ne Seydina Ousmane Sonko moo ñu ñor, ñun ñi nga xamante ne projet bee ñu ñor, lan moo war a nekk suñu taxawaay?
Parce que tey ñu ngi jéem a dugal benn message boo xamante ne mooy comme li may wax, maanaam patriote bu nekk question bi, parce que bu fekkee li xew fii ci réew mi, loolu ñun ñëpp gis nañ ko. Gis nañ nervi yi, gis nañu homme de tenue yi, gis nañu ay policiers, gis nañ ay gendarme, ba armée sax génn na. D'accord, loolu yëpp gis nañ ko ñun. Ci biir génn boobu ñu doon génn noonu, ñaata doomu aadama ñoo fi daanu ñu ne ay bal moo leen rey? Léegi nag ñu jël benn Pape Ndiaye Walf war a mën a toog jàkkaarloog askanu lëm, jàkkaarloog sénégalais yi nga xamante ne ñoo fekkee lépp, yow nga jàkkaarloog ñoom nga ne danga leen di tuur lëndëm. Te boo dégloo vidéo dem leen ngeen déglu ni mu ñàngalee action yi, nan la ko waxee. Non, bu enquête bi continuer, yuuxu dina jib fi ñu ko foogeewul. Waaw, patiti patata, parce que Cheikh Wade drone moo ko rey, te ki ko doon manipuler sax jigéen la. Moom ci boppam sax ba muy wax xam na ni la muy wax ay fen la. Moom ci boppam xam na li muy wax dara du ci dëgg. Mais lan la ci jublu? Mooy tey lii ñuy combattre nii, seen jubluwaay yëpp mooy nan la ñuy jëlee combat bi orienté ko jëmale ko ci Pastef. Man loolu laa gëm. Maanaam lii ñuy togg nii yëpp mooy 2009 boobu ñuy wax, parce que bëgg nañu kut koo kut moor yi fi jotoon a am, bis bu ñu demee ba nar leen taxaw pour juger leen, ñu jël mbir mi ëlbati ko, jéem a xool nuñ ciy taqalee Pastef. Te buñ ne.
Ñëw fi pour caaxaan. Khadija naa la. Ñëw fi pour caaxaan. Fii lañ fi wax fondation ki nga xam ne moom moo nekk Marème Faye Sall. Fondation Marème Faye Sall. Marème Faye Sall ñëw teg fondation, kenn xamul ku koy financé. Xaalis buy dugal ci fondation bi kenn xamu ko. Bi Macky Sall wàccee ñu dissoudre li nga xam ne moom moo nekk fondation ba. Milliards yee doon tudd, ani milliards ya. Léegi beneen daam ñëwaat bëgg fee nekkaat naan fondation diw, bind ay mbubb, xam nga, bëgg créer des bases yoo xamante ne sam ni mel ni nit ñi ñun duñ comprendre quoi. Ñun comme l'impression que ñun ay mouton lañ quoi. Ñun bëgg ñoo jàppee ay nit yoo xam ne gars yi mooy loolu. Yéen li nga xam ne moom moo nekk seen fondation yi noonu, mais bu ngeen ci jiitaloon les patriotes, jiital li nga xam ne mooy les ex détenus, jiital li nga xam ne mooy famille des martyrs, barke alxuraan Sénégal ñëpp d'accord na yéen li ngeen def nii da ngeen ko teg ci yoon. Bu ngeen ko jiitaloon ci ñooñu, famille des martyrs, ngeen dem seeti ji leen, tatagal yaay yooyu, xamal ne que karma ñun ay yaay lañu, xam nañ li ngeen di sentir, xam nañ li ci ñàkk doom parce que am nañ ko, xam nañ li ci am doom ni mu méttee, benn nit ñëw rey sa doom, loolu dafa métti. Ngeen def coalition yéen ñi nga xam ne yéenay première dame yeeg cinquième dame yeeg 37e dame yeeg première madame ak deuxième madame, yéen ñooñu ñëpp ngeen jóg, muy soxna son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, soxna Ousmane Sonko, parce que ñooñu moom man am na ci ñu ma xam ñoo xam ne ñu ma xam, am na koo xam ne ñoo xam dama leen naa xam, barki Seydina Muhammad, ay gaañu gaañu yu métti lañ amoon, mais tey seeni faj mi ngi jaaree ci ay soxna Ousmane Sonko, barki alxuraan. Loolu man maa ko mën a seede parce que dama cee xam ay nit, dama cee xam ay nit yoo xam ne seen faju mi ngi jaaree ci soxna Ousmane Sonko yi. Ba nii may wax ak yéen, bu ñu amee problème ordonnance wala problème garab, soxna Ousmane Sonko lañ koy wax, ñoom ñoo koy réglé ci pet coow du jib, billahi wallahi. Te nit ñu ma xam la instant nii commencé nañ ba dox seen i soxla, ba commencé seen i liggéey, ba commencé na sant seen bopp. Luy problème bi lan moo tax tey sax seen fondation boobu jubale woon ko ci ñooñu? Servir le Sénégal, ngeen yaakaar ne servir le Sénégal kan la ko mën a Faye Sall doon defal? APR si ñi gëm APR gëm Macky Sall ñoom la doon jël di leen defal. Amul benn pastefien, amul benn opposition, kenn ko na nga bokk ci opposition nga bénéficier wu ci fondation Marème Faye Sall boobu noonu. Amul kenn laa ku ci bénéficier wu koo xam ne patriote nga woon. Servir le Sénégal bi ay duul la woon, servir APR la tuddoon, parce que waa APR la doon servir. Parce que man xam naa ay APR yoo xam te ay samedi bu ñu amoon xoolal ci ñoom ci fondation boobu noonu ci lañ doon dund. Ba ci li nga xam ne mooy bourse familiale yi, am na nu ñu ko doon defee ñoo xam ne ñoo jël gën a bénéficié wu. Koo xam ne soxlawul bourse familiale mais sama militant la, ma jël jox ko bourse familiale, te am na ñu ko gën a mérité ñoo xam ne joxuñ leen ko. Moo tax bi ñu ne bourse familiale yi dagg nañ ko, dañoo bëgg a def audit xool naka la doon demee. Barke ñoom ñëpp a tëb yuuxu, ñoom ñëpp a tëb yuuxu naan non waruñ ko dagg, lu tax ñu koy dagg? Parce que ñoom c'était des gens yi nga xam ne soxlawuñ bourse familiale bi.
Bourse familiale waa àll bee ko gën a soxla foofu ak waa banlieue bi, mais joxuñ leen, ñi bari joxuñ leen ko, wala ñu ngi ko jox te ay sant parce que dañoo doon ay militants APR, parce que dañ ko def ay, dañ ko jox ay militants APR. Yéen lan moo tax bi ngeen toogee yéen xalaatu leen les détenus ak les martyrs? Yéen ñi nga xam yéenay première dame yeeg deuxième dame yeeg première madame yeeg quatrième madame yi, ngeen xalaat ne bu ngeen créé fondation ngeen xool ñi nga xam ne tey Maimouna Dièye mënut a jël lépp en charge, bien vrai que ne état la, mais ngeen jàppale ko ci ñenn ñi. Ñi nga xam ne tey instant bi xam ngeen ne parti bi moo leen war na prendre en charge, mais parti bi tooju leen, état moo leen toojoon. Waroon nañ la fi bàyyi tuuti, yow moom doon rëy laa meññaan Amadou Ba. Yéen Amadou Ba def leen a bàyyi parce que daa xam ne ay imbécile ngeen, xaalis ngeen ko toppee, moo tax Amadou Ba dafa effacé wu ci politique bu Sénégal bi. Mes la def ngeen di jël ay profil di ay profil Amadou Ba di ko def. Yéen Amadou Ba gëmu leen, cochon de merde yi ngeen doon ci ñàkk ngeen jom torop. Bàyyi leen lagar lagari bi, bàyyi leen topp nit, dee leen topp nit parce que dafa bëgg dëkk bi, parce que day defar dëkk bi. Mais koo xam ne xaalis la yor rek ngeen lagar lagar topp ko, wutum dépense ngeen fi nekkee. Booy bu Pape Tall wax leen ma, ma fay. Bu fekkee Pape Tall la, wax leen ma waaye, s'il vous plaît. Te bañ a tëj, bu ko tëjul xam, bu ko tëjul xam. Saa waay fii ñu Ousmane Sonko xam na lépp de, xam na lépp, ñoom ñëpp xam nañ li ñu def.